Dal leen jàmm beneen yoon. Tey our objectives are, mooy suñu jàngatu tey mooy to describe what people are wearing. Tey suñu jàngat moom mooy dañuy décrire, wax leen la nit ñi di sol. Waaw, maanaam nit ñi luñu sol, comme ay exemple ñu indi leen ko ci. Wear moom mooy sol, moo nekk noonu ñu def lu rouge le kese kese, moom moo nekk wear, moom mooy tekki verbe bu ñu wax sol. Am na beneen bu ñu wax put on. Donc our objectives are to describe what people are wearing. Describe moom mooy nga décrire, waaw, décrire en français what people are wearing. Ñi am listen and then read, maanaam déglul teg ci nga liir ko. Waaw, nga baama ko, wax ko daal, liir ko. Bu si njëkk, comme dialogue lañ am, moo nekk nii. Dudu moom mooy njëkk wax. Dudu na ko: "This is my dad. He is wearing a blue boubou." This is my dad. He is wearing a blue boubou. Maanaam kii mooy sama papa. Dad moom mooy papa, moom lañuy wax daddy, moom lañuy wax tamit duñuy wax father. Mu ne ko mi ngi sol benn grand mbubu bu bleu. Aïda di ko tontu: "And is this your mother?" Ndax tamit kii sa yaay la? Ndax kii sa yaay la? And moom mooy ndax, and moom mooy ndax, this, and moom mooy comme ka nga wax ba pare nga ne ak, ak. And moom mooy ak. Is this your mother? Ndax kii sa yaay la? Ndax kii sa yaay la? Is this your mom? Donc mom, mother, mommy. Dudu di ko tontu: "Yes, that's my mother in the yellow ndoket. Yes, that's my mother in the yellow ndoket. Yes, that's my mother in the yellow ndoket." Mu ne ko waaw, mooy sama yaay kay, moo sol ndoket bu jaune bi, ndoket bu mboq bi, ndoket. Après Aïda di ko la waxaat na ko: "I like their clothes. I like their clothes. We have nice clothes in Banjul too." Aïda na ko dama ah seen kii rafet na de, waaw, wala dañ ma neex, seen yére yi daf ma neex. Mu nekk: "We have nice clothes in Banjul too." Am nañ tamit ay yére yu rafet ci Banjul. Dudu na ko: "Do the girls in Banjul wear short dresses? Do the girls in Banjul wear short dresses?" Ndax xale yu jigéen ñi ca Banjul dañuy sol ay sipp yu gàtt, sipp yu gàtt, kii yu gàtt, robb yu gàtt? Maa ngi jégalu, robb yu gàtt. Après Aïda di ko tontu: "Yes, they do. They often wear jeans and t-shirts. Yes, they do. They often wear jeans and t-shirts." Aïda di ko tontu na ko waaw, dañ koy sol kay, dañuy faral sax di sol nag jean ak ay t-shirt, dañuy faral sax ndek di sol jean ak ay t-shirt. Yes, they do. They often wear jeans and t-shirts. Après Dudu ñëw di wax: "But look at my sister. She is showing her legs. She always wears short skirts." Après Dudu na ko wante xoolal sama rakk bu jigéen bi. She is showing her legs, mi ngi wone luppam bi, waaw. She always wears short skirts, maanaam jamono bu ne zipp yu gàtt lay sol. Aïda di ko wax na ko: "I wear short skirts too." Man tamit damay sol zipp yu gàtt, man tamit damay sol zipp yu gàtt. And I often wear jeans. Is it wrong? And moom mooy teg ci tamit, I often wear jeans, damay faral tamit di sol jean, ndax loolu baaxut? Is it wrong? Is it wrong? Is it wrong? I wear short skirts too and I often. Après Dudu ñëw na ko: "No, but mother never wears short skirts. No, but mother never wears short skirts. No, but mother never wears short skirts." Dudu na ko déedéet, baaxut de, Wante ndax dana ko ndax dafa aay? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko wante yaay mësuta sol maanaam yu gàtt. Aïda na ko, "Boys wear jeans. They also wear shorts." Mu ne ko xale yu góor ñi dañuy sol jean te tamit dañuy sol lu ñu wax ay culotte. Boys wear often, dañuy faral di sol jeans, jean, dañuy faral di sol jean. They also wear shorts, dañuy sol tamit ay culotte, lu ñuy wax culotte dañ koy sol. Ñi dem ci common questions. Common questions maanaam ay question yi ñu faral di laajte ci wàllu solin, ci wàllu colin. Question, yenn question yoo xam ne ni dañ ko mën a di boo ko bëggee laaj noo koy laajee tey moo nekk noonu. Common questions bu njëkk buñ am mooy, "What is Dudu's mother wearing? What is Dudu's mother wearing? What is Dudu's mother wearing? What is Dudu's mother wearing?" Loolu mooy tekki lan la yaayu Dudu sol? Lan la yaayu Dudu sol? Lan la yaayu Dudu sol? What is Dudu's mother wearing? Donc soo gisee ñi bind benn nit, bind ci yokk ci leneen ci kanamam, day wan na lu ci kanam ku buñ bindee benn nit def ci apostrophe s, bind leneen ci kanam, day wane ne lu ci kanam nii kuñ def turam def ci apostrophe moom moo ko moom. What is Dudu's mother wearing? Donc yaay ji Dudu, Dudu moo ko moom, yaayu Dudu la. What is. Ñaareelu laaj bi, "What is your son wearing? What is your son wearing?" Maanaam mel ni koo xam ne nii dafa doomam dafa réer, mu koy wër, nga koy laaj moom sa doom ji sax lan la sol sax. What is your son wearing? What is your son wearing? What is your son wearing? Sa doom ji lan la sol? Waaw, sa doom ji lan la sol? What is your son wearing? Maanaam jamono bii may wax ak yow lan la sol nii, lan moo nekk yére bam sol? What is your son wearing? Ñetteelu laaj, "Does Ali always wear suits? Does Ali always wear suits? Does Ali always wear suits?" Loolu mooy tekki ndax Ali jamono bu ne costume lay sol? Ndax Ali, donc gis nga fii question bi does la commencé. Does Ali always wear suits? Ndax Ali jamono bu nekk costume lay sol? Suit moom moo nekk costume. Costume da nga dégg ñu naan la suit and tie, moom moo nekk costume cravate. Suit and tie, suit rek moom moo nekk costume, waaye fii dañ ne ko suits. Beneen laaj, "Does Ami's sister always wear short skirts at school in the afternoon? Does Ami's sister always wear short skirts at school in the afternoon?" Donc dama koy laaj mooy ndax rakk Ami bi day heure bu ne, heure bu ne, always moom mooy chaque jour, chaque jour, maanaam bés bu jot, ndax rakk Ami bi bés bu jot day sol sipp yu gàtt ci école bi ngoon gi, maanaam ngoon gi ndax day sol sipp yu gàtt? Does Ami's sister always wear short skirts at school in the afternoon? Does, donc question bi does la commencé, ndax rakk Ami bi bés bu jot robe kii yu gàtt lay sol, maanaam sipp yu gàtt lay sol ñëw ci école bi ngoon gi? Loolu la koy laaj, mais ni ko yoo xam ne nii dafay surveiller doomam. Does Ami's sister always wear short skirts at school in the afternoon? Donc nga dégg fi always moom mooy bés bu jot, tey, suba, gannaaw suba yépp always, donc mooy bés bu jot. Always. Wear moom mooy sol. Short skirts moom mooy sipp yu gàtt, sipp yu gàtt, sipp yu gàtt moom la ñuy wax short skirts. Beneen question: Do you often see Abdou wears jeans? Do you often see Abdou wears jeans? Ndax dangay faral di gis Abdou muy sol jean? Ndax dangay faral di gis Abdou muy sol jean?
Donc gis nga fii often moom mooy faral. Comme ça tey mun na nekk tey, suba du am, mun na am suba, tey du am. Waaw, donc moom mooy often, loo xam ne ni day ñëw tey, du ñëw suba. Always nag moom mooy chaque jour, loolu la. Do you often see Abdou wears jeans? Do you often see Abdou wears jeans? Ndax da ngay faral di gis Abdou muy sol jean? Donc moo nekk noonu. Sounds, ñi dem ci yenn son yi nga xam ne nii nuñ koy liiree, comme bii nii. Boo gisee o bii, o ra ngay wax, o ngay wax. Boo leen bii nekk moo nekk o, maanaam danga koy xëcc bu baax a baax. Danañ ci gis ay exemple ci kanam a kanam, incha Allah. Sounds o bu amut point ak sounds o bu am ñaari point ci kanam. Ñi dem ci donc o moo yi ngay gis nii, o la ñuy wax, comme often, often, often. Am na ñuy lire ci mit often, ba tey baax na, often. Beneen bi orange, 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 orange. Beneen bi wrong ngay wax, wrong. W bi kenn du ko lire, donc loolu la ñuy wax silent letters. Donc wrong, often, orange, wrong, often, orange, wrong. Yooyu moo nekk bu ñi dem ci beneen o ba nga xam ne ni dafa am ñaari point, ñu wan leen ñu koy liiree. Bu si njëkk moom moo nekk short. Donc gis nga o bi doona short rek, mais danga naan short, short, da ngay xëcc o bi, short. Beneen bi tamit also, also. Bu ci tegu moom mooy always, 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 pas always. Beneen bi ci tegu bu mujj moom mooy tall, tall, pas taal mais tall mooy njool, tall, tall. Short, also, always, tall. Donc boobu seen o yi danga leen xëcc. Fu ñu def lu rouge li, foofu le son o bi nekk. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñi dem ci grammaire, point grammaire. Nga bàyyi ci xel ci ñetti mooy yi moo nekk to, benn T ak O, ak to, T W, W ak O, ak to, T ak ñaari O. To bu njëkk bi, T O, moom direction la lay wan, maanaam fu nga jëm. Fekkee to W, T W O, moom danaa lay ñaar la, loolu ñaar lay signifier. Beneen to bi tamit T ñaari O moom moo nekk ak tamit. Par exemple ma ne la man tamit, mun naa ko waxee nii. Bu si njëkk, exemple bu njëkk: I always go to the market on Sundays. I always go to the market on Sundays. I always go to the market on Sundays. Maanaam damay dem marché dimanche bu jot, damay dem marché. I always, donc always moom mooy dimanche bu jot. Always moom mooy heure bu jotee rek dafay dem. Donc to bàyyi noonu, to bi ngay gis T O, donc direction la, danga koy wax. Boo paree, boo ko bindee, nga teg ci fu nga jëm. Par exemple, I go to the market, maa ngi dem marché. I always go to the market, damay dem marché bés bu jot. Donc fii mu ne la I always go to the market on Sundays. Waaw, on Sundays. Donc go bii ni, to bii dalay wan ne direction la, moom lay ànd. Donc danga koy wax teg ko fa nga bëgg dem. Beneen, she always has she I'm sorry, she has two blue cars. She has two blue cars. She has two blue cars. Blue cars moom mooy oto bu bëla. Two, gis nga ko, moo nekk T ak W ak O, mooy signifier ñaar. Mu ne la am na, moom am na ñaari woto yu bëla. She has two blue cars. Moom am na ñaari woto yu bëla. She has two blue cars. Blue cars, blue moom mooy bëla, cars moom mooy oto, ay oto. Moom am na ñaari oto. Fekkoon ne benn oto la, danga naan koy car. She has a car. She has two cars. Donc two muy noonu bi signifie ñaar. Moom am na ñaari woto. Moom am na ñaari woto. She has two blue cars. Moom am na ñaari woto yu bëla. Donc has moom mooy verbe am, am mooy avoir.
Avoir, she ku jigéen lay remplacer. Comme ça mu ne ku jigéen ki am na ñaari woto, she has two cars. Su ma ne she has two blue cars, moom am na ñaari woto yu bleu lay tekki. Ñu am beneen: we have nice clothes in Senegal too. Comme ça ñaar ñiy wax, ku dëkk Sénégal, ku dëkk Gambie. Ki ne ko Gambie am nañ fa lii, mu ne ko ñun tamit am nañ ci lii, am nañ ko ci Gambie, am nañ ko tamit. Donc boo xoolee too bii tamit lay signifier. We have nice clothes in Senegal too. Am nañ yére yu rafet ci Sénégal tamit. Voilà, am nañ tamit ay yére yu rafet ci Sénégal. We have nice clothes in Senegal too. Too. We have nice clothes in Senegal too. Donc nga bàyyi ci xel bu baax, ñetti too moo am. Too ba nga xam ne direction la lay wan, maanaam fa nga jëm la lay wan. Too ba nga xam ne day wane ne ñaar lay tekki, ak too ba nga xam ne danaan tamit. Moodu tamit, Moodu also mun nga ko wax, wala nga ne too, comme too bii na nga ko gisee. We have nice clothes in Senegal too. Am nañ yére yu rafet tamit ci Sénégal, wala am nañ yére yu rafet ci Sénégal tamit. Too. I want to go too. I want to go too. Man tamit dama bëgg a dem. Comme ça nit ñi di dem, nga ne ñun ñi ngi dem fee, waa xaar leen, dama bëgg a dem. I want to go too. I also tamit am na. Also day tekki tamit. Also, too bi tamit am na. Donc loolu moo nekkoon point grammaire bi ñu indi woon tey tamit ci leçon bi ñuy xam ne ni def nañ ko. Okay guys, don't forget to subscribe to learn more useful expressions. See you in another class and have a nice day.